Jërë ngeen jëf. Tong tong naat bu wëree am réew dunq yaa tax. Vox Populi nee nañu coronavirus bi jur na démb ak tiitaange kuk jaaxle kuk njàqare ca Kolda ak ca Tambacounda. Ubbil yéenekaay bi, benn doomu France lañu fa quarantaine ci ab néegam. Feebaru coronavirus bi la ñuy xool ndax da koo am am déet. Jël nañu ci moom ay prélèvement ba yónnee ko Ndakaaru Institut Pasteur ngir ñu war a def ay test. Moom tubaab bi, journal bi nañu 3 fan ci weeru mars ci la duggoon ca Kolda. La muy jàmbat ci yaramam moo waral kilifa yi gàllo wàllu wér géram ca Kolda ragal ne dafa coronavirus. Ca Tambacounda it, Vox Populi xamal nañu ne am na beneen tubaab bu fa faatu, mu jurug tiitaange guree ci askan wa. Gouverneur dëkk ba jël dogalub campement bi tubaab bi daloon mu quarantaine ko, 10 touriste ya nekk ci dëkk ba mu quarantaine leen, teg ci ber 30 doomi aadama ya doon fréquenté campement ba. Ñoom ñëpp, yéenekaay bi nañu ñoo ngi xaar li war a tukkee ci test yi ñuy def ca ñoom ci Institut Pasteur. Résultat test yi tey jii ci la war a génn. Ñu génn ci journal boobee dugg ci beneen journal, mu di journal Source A mi xëy moom it dugg ci coow li ba xamal ñu ne askanu Tambacounda yi ba ñu déggee ne Serge di touriste français bi dafa faatu, dañoo jaxasoo, ñoo gënoon a gaawi lëkk. Li ñu naan daw ca ba nga ami tànk, yéenekaay bi nañu loolee la ñu def. L'Observateur xëyee alerte di yëglu gu bees ci coronavirus bi, boole ko kit kàdduy leeral yu mu nangoo ci cancérologue bii di docteur Abdoul Aziz Kassé, muy wax naan tuxkat yekk ñiy faral di toog fu ñuy tuxe ñoo gën a néew ay sens ci wér ci coronavirus bi. Pneumologue bii di docteur Oumar Ba di ko dëggal ci L'Observateur, di ñu wax ne ñi nga xam ne ay tuxkat lañu, bu ñu coronawee faj leen mooy gën a miti faj ku musuta tux. Bu dee ci wàllu kam di économie, docteur Abdourahmane Diouf mi ngi xamal waa L'Observateur ne feebaru coronavirus bi dina indi ak cooxe ci économie nationale bi. Soleil national nañu Sénégal soxla na yeneen i koppar ngir wéyal xeex bi muy xeex ak coronavirus bi. Les Économies, ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax, nee na na partenaires yi yëngu gën a dugal seen loxo, génneeb xaalis teg ci taabal ji ngir jàppe ko ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi. Enquête dina kay nañu ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr 1 milliard 440 millions lay wër. Source A nañu suñu réew di Sénégal ak taxawaay bi mu amee bakar coronavirus bi tax na réewum Chine ak yeneen i réew jébbalu nañu ci Abdoulaye Diouf Sarr ak compagnie. État bu Sénégal ak compagnie ñàkkati nañu ca kanamu Karim Wade. Le Témoigné nañu noonee la demee. Bi mooy fukkeelu yoon état bu Sénégal di songu Karim Wade ci mbirum traque des biens mal acquis, mu di alal ju lewul ju ñu koy toppee, waaye waxtu wu ñu roofoo rekk ci procès international, état bu Sénégal mooy féete suuf, Karim Wade mooy gagné procès ba. Bi ci mujj, journal bi nañu mooy congu gi fi état bu Sénégal songoon Karim Wade bu yàggul, Karim moo am ndam ci seen kaw. La Tribune bi ci xëtamu njëkk: Karim puissance 10 diggam ak état bu Sénégal. Ndam li mu mujjee am ci seen kaw, La Tribune nañu keroog la woon ca Monaco. Ca Thiès it, La Tribune xëy na di ñu xamal ne xale bu jigéen ba ñu farayoon ci anam wu ñaaw di Mariam Diagne, ay mbokkam jébbal nañu ko boromam démb. Ca rob ba ñaar ñoo ca gënoon a fës, mu di aw tiis ak naqaru xol. Ki xolam jeex tàkk ci mbir mi di jëkkëre ndaw si, L'Observateur xamal nañu ne Cheikh Faye la tudd, 66 at la am, doom la ci général Wali Faye. Moom it porté na plainte Assane Gueye mi ñu ne moo rey jabaram Mariam Diagne. Cheikh Faye ne ci journal bi Assane genn wàllam la ko jëlal. L'Observateur jëlaat kàddu gi xamal ñu ne Assane Gueye mi yoon di topp ci faatu Mariam Diagne mas naa dugg kaso 2014, yóbbu woon nañu ko kaso ndax ordinateur bu mu sàccoon. Chetttt, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.